Bamba Gueye, doomu Ngeko, doomu région de Kaolack, doomu commune Khelcom. Khadim Bamba Gueye, président mouvement Khelcom bu bees, bokk ci invité d'honneur lamb ji. Waa Khelcom bu bees ngi noonu avec délégation ñoom Ousseynou Thiaw, ñoom Modou Sarr. Waaw, ñoom la àndal délégation ndeysaan. Monsieur Khadim Bamba Gueye, waaw, mu ngay saafonteeg amateur yi. À domicile lañ ko fekk tey, moom monsieur Khadim Gueye, Ahmadou Bamba Gueye, président mouvement Khelcom bu bees. Waaw, nekk candidat à la mairie bu Khelcom. Entre Tambour Major, le jeune Tambour Major de Ndoubor, Tafa Faye, le fils de Babou Faye Ndoubor. Ndeysaan Moustapha. Waaw, lu waay mënul neexul, lu waay doonu mu dëgër. Moustapha Faye, le jeune Tambour Major de Ndoubor. Cey Tafa. Aca arbitre sifflé na combat Papo Ngane Sokh, Seras Famara. Premier combat préliminaire la ndeysaan fii ci Ngeko. Papo Ngane, Seras Famara. Sokh fàq na ko mu rëpp, war na ko ndombo. Sokh, Seras. L'expérience face à la jeunesse. Ndeysaan Papo Ngane Sokh daan na Seras Famara.
Aca, arbitre sifflé na beneen combat diggante Caritas bu Pouye ak Général Diouf Mbour. Caritas bu Pouye, Général Diouf. Eh, see fàq na ko. Waaw, ndeysaan, Général Diouf Mbour daan na Caritas bu Pouye. Waaw, courage lambu noonu la. Général daan na Caritas. Aca, Korema Belobe ak Paul ñoo nekk ci ginnaaw, waaye combat boobu suñu kanam, ndeysaan, diggante Guèye Thiaw wala nga ne Soubé bu Ngoloj ak Saliou Diop. Waaw, Saliou ak Guèye. Ndeysaan, arbitre sifflé na seen combat. Korema Belobe, Paul. Waaw, Korema bu Belobe ak Paul. Aca, Soubé bu Ngoloj. Waaw, Saliou Diop moo ne Saliou daan na Soubé. Waaw. Waaw, Paul daan na Korema de. Ndeysaan. Aca, Cheikh Tidiane numéro 2 Farabougou, Aliou Daan na Aliou. Waaw, doole doxul jàmm. Aca, dem nañu pause, ñëwaat. Ousmane Ndour Kébé Ndourène, Jam Sène. Waaye Papo Ngane Sokh ak Paul bu Kébé am nañu combat. Papo Ngane Sokh, Paul. Paul waa Kébé la ndeysaan. Ousmane Ndour Kébé Ndourène, Jam Sène bu Sañar. Paul bu Kébé ak Papo Ngane Sokh. Est-ce que du jëlaat avertissement? Jox nañ ko benn avertissement léegi, mu delluwaat ci même action ba. Dugal loxo ci bët wala daf ko fat wala daf koo dóor. Waaw, day jëlaat avertissement moom Paul. Paul jël na ñaari avertissement. Waaw, troisième avertissement, disqualifié nañ ko. Waaw, waaw. Papo Ngane jël na Paul. Aca, Général Diouf ak Saliou Diop. Jël na tànk ba Général. Saliou jël na avertissement, Général jël tànk ba daw ak moom. Mu génn ci lang bi, ñëwaat door ko avertissement. Général Diouf, Saliou Diop. Combat Ousmane Ndour Kébé Ndourène. Combat boobu jeex na. Ousmane Ndour génne na Jam Sène bu Sañar. Saliou, Général. Général am na ngemb. Waaw, fàq na ko. Ndeysaan, doole doxul jàmm. Général.
Moom Mbour Gana Saliou Diop ko baax mu dugg ci biiram. Cey lamb.
Fatou Dieye defa mi kamina ñale xoti dum xadaye.
Fatou Dieye defa mi kamina ñale xoti dum xadaye.
Papa sosano muñanam de ba fada fada mak Fatou Dieye defa mi kamina ñale xoti dum xadaye.
Papa sosano muñanam de ba fada fada mak Fatou Dieye.
Demi-finale, arbitre sifflé na première demi-finale. Ousmane Ndour Kébé Ndourène, Cheikh Tidiane numéro 2 Farabougou. Deuxième demi-finale baa ngay préparé diggante Général Diouf Mbour lay doon, Papa Ngane Sokh. Waaw, lamb Ngeko Ndour Wale Production en collaboration avec Ibrahima Ndiaye. Ngeko Kawoon. Ndeysaan, Ousmane Ndour ak Cheikh Tidiane numéro 2 Farabougou. Beneen demi-finale ba, arbitre sifflé na. Papa Ngane Sokh Djily Sara, Général Diouf bu Mbour, Cheikh Tidiane Ousmane Ndour, Cheikh Tidiane Ousmane Sokh Général. Ndeysaan, xale yaa ngay contact. Arbitre, arbitre, arbitre! Ousmane Ndour, Ousmane na koy takk di ko dajale. Ousmane, Cheikh Tidiane. Waaye Papa Ngane Sokh Général, ñaari mbër yaa nga ca, ku ne am na ngemb jàpp. Waaw, Ousmane na koy dajale. Lan la bëgg a def? Ousmane Ndour, Ousmane Ndour bu Kébé Ndour daan na Cheikh Tidiane. Kone Ousmane. Ousmane Ndour en finale. Dellusiwaat ci demi-finale, Papa Ngane Sokh Général. Papa Ngane Général. Général Diouf, Papa Ngane Sokh. Pape jàpp na see jàpp. Pape fàq na ko. Papa Ngane, Papa Ngane Sokh, Djily Sara. Papa Ngane daan na Général. Tey ndeysaan, Papa Ngane Sokh daan na Général Diouf Mbour de. Général d'accord. Waaw, Papa Ngane Sokh, Général Diouf Mbour. Préparation finale. Ndeysaan, lambu Ngeko, dimanche 31 mai 2020. Finale baa ngi noonu, préparation finale, Papa Ngane Sokh Djily Sara. Digganteem ak Ousmane Ndour bu Kébé Ndour lay doon fii ci Ngeko. Nee naa la Sokh ginnaaw bu mu jógee Sangako, digganteem ak Bato 2 la woon final. Ñëwaat na fii ak Kaolack Ngeko, def final digganteem ak Ousmane Ndour Kébé Ndour. Aca, Ousmane a ngi noonu. Waaw, Ousmane Ndour bu Kébé Ndourène. Ndeysaan, moo war a def final digganteem ak Papa Ngane Sokh. Revanche lay doon wala confirmation? Waaw, Sokh day confirmer wala.
Wala Sosokh day jël revanche wala Ousmane day confirmer. Loolu ci kanam lay leer. Préparation mystique, revanche ou confirmation. Aca final o yàlla ndeysaan, final lambu Ngeko, Ndouro Wally Production en collaboration avec Ibrahima Ndiaye, fii ci Ngeko Xawoon, région de Kaolack, commune bu Xelkom Biram. Papo Ngane Sosokh, nee naa la benn bés ñaari final. Medina Sangako la jógee, diggante ak Bato 2. Ndeysaan, Bato 2 jël ko ci kaw, mu dawal ci fi nga xam ne mooy Ngeko, diggante ak Ousmane Ndour bu Kébé Ndourène. Arbitre sifflé na final ba. Nous sommes le dimanche 31 mai 2026, Ngeko, ndeysaan, ci teewaayu monsieur Khadim Bamba Gueye, président Xelkom bu bees. Lambu Ndouro Wally Production en collaboration avec Ibrahima Ndiaye. Final baa ngi noonu, revanche la wala confirmation? Papo Ngane Sosokh Djily Sara moo ñëwoon ginnaaw. Ousmane Ndour Kébé Ndourène moom lañ jàkkaarlool. Ndeysaan, janvier la ñu mujj daje, lambu Touba Jaxe la woon. Waaw, Ousmane Ndour moo ko fa daanoon. Sosokh day jël revanche wala Ousmane day confirmer? Ci kanam lay leer. Papo Ngane Sosokh, Ousmane Ndour Kébé Ndourène. Waaw, di leen jox rendez-vous tout droit. Lambu Daga Jawdin suba lay tàmbali, le premier ba le 4, mise totale 5 millions de francs CFA. Bu jógee Daga Jawdin dem Toubab Joal le 4, 5, 6. Waaw, classico 3 millions, ndeysaan, ñett fas. Waaw, ñaari moto Jakarta, ñaari billet avion aller retour Maroc. Cey waa Toubab Joal, ndeysaan. Arbitre, arbitre! Waaw, arbitre bi ndeysaan, kooku mooy Pierre bu Ndoubor, le grand champion Sangomar bu Ndoubor. Ku ko xamul dégg ko, def na lu ne ci lamb moom Pierre bu Ndoubor. Papo Ngane Ousmane. Waaw, nee naa la Pierre bu Ndoubor mooy arbitre combat bi, Sangomar bu Ndoubor. Ndeysaan, di saan di ndaanaan di champion, def lu ne ci lamb. Bu jógee Ndoubor, duñu fàtte Babou Jeune Bakar Wali Ndoubor, Bal Maron Bin Ngor Ndoubor, Babacar Maron RFI Ndoubor. Waaw, foofu ay ndaanaan ak champion yàgg nañu foofu. Aca Papo Ngane Sosokh, Ousmane Ndour Kébé Ndourène ñoo ngay lewaatoo, dara amagul. Arbitre, arbitre! Papo Ngane Ousmane. Papo Ngane am na ngemb, jàpp na ñaari loxo ci ngemb, bloqué ko, contré ko ak ay naax. Waaw, nee naa leen Koutal aussi am na lamb vendredi 5, 750 000 benn drapeau Koutal. Papo Ngane Ousmane, Papa ca wet ba, Ousmane a koy mboot. Ousmane Ndour, Papo Ngane, lamb de jeex na.